Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte kontaan saa su ne, ñu amati mbégte tamit naa la di dalal ki nga xamante mooy Sëñ Cissé. Maa ko tuddee Sëñ Cissé international, Sëñ Cissé national, Sëñ Cissé mi nga xam ne moo gaaw su yittee jaam ñi. Mais nag am na loo xamante ne lu am solo lu ñu waxtaanoon ak Sëñ Cissé, moom mooy sëriñ boo xamante ne képp lépp lu mu waxaat daga lu ñu dem ci vaar ñu vaaraat ko. Ba mu waxee diggante Benzema ak Sadio Mané sa xëccoo Ballon d'Or ba mën na jamono ji 5 weer ba démb ñu gis li nga xamante ne mooy Sëñ Cissé la mu waxoon, gis nañ ko, mooy Ballon d'Or ba Benzema lañ ko teg. Tey nag sëñ bi, lan ngay fas yéene waxtaan ak sëñ ak lan mooy ak ba ngay wax wax ji, parce que ba ngay wax wax ji yéeme woon na yéeme koo xamante ne fi Sadio Mané tolloon jamono ci football bi ak fu Benzema tolloon, ñu ne ah, est-ce que Ballon d'Or bi duñ ko jox Sadio Mané? Mais sëñ bi ci nga génn def sorti ne Ballon d'Or bi ki nga xamante ne mooy Benzema lañ koy jox. Vidéo yaa ngi fi baka, nañ dem vaar ñu xool vidéo fi ko sëñ bi waxee.
Mané jël.
Gisagoo ko.
Ci xam-xam. Gisaguma Sadio Mané jël ballon.
Dëgg la.
Ci xëccoo bi mu xëccoo Benzema. Ci xam-xam rek laa la wax.
Dëgg la.
Du question dama ko bañ wala dama koy kii, sénégalais laa.
Waaw.
Équipe nationale bi doon naa leen liggéeyal ci Coupe d'Afrique bi.
Dëgg la.
Qualification doon naa leen liggéeyal.
Waaw.
Xam nga kon kooku ba ñu leen.
Déedéet.
Ba ñu leen. Wante damay wax dëgg te Yàlla, gisuma Sadio Mané jël ballon d'or bi digganteem ak Benzema.
Benzema gisagoo ko.
Waaw, gisuma ko.
Dëgg la.
Waaw, te loolu moom am naa ci beneen droit.
Mais sëñ Cissé, li nga waxoon ci Ballon d'Or bi, sëñ Cissé, fi mu ne loolu fi mu ne nii indi na coow ci réew mi de.
Waaw, ballon d'or bi moom liñ ci waxat daanaka abu dama lay wax ni la ñaan lii ndëgër lay ñaan muy ak seet. Boo mënee ñaan te mënoo seet, daanaka sag ñaan mën naa bañ a jëriñ dara. Boo mënee seet te mënoo ñaan tamit, sag ñaan mën naa bañ a jëriñ dara. Kon da ngay fexe ba complété ñaar yëpp, muy gëstu ba gëstu jotee, jàng ba jàng jotee, xam ba xam jotee. Boo ko defee rek suñu borom dana la defal tawféex. Te beneen bi toog muy taqoo di sellal turu Yàlla, taqoo di nekk ci lu baax, taqoo di sax ci tarixa bi nga bokk, di ci taqoo lu baax. Bu dee murit nga, nga saxoo murit ci xasida yi. Bu dee tijaan nga, nga saxoo wirdu yi. Bu dee ñaseen nga saxoo wirdu yi. Bu dee leneen ak leneen nga def ko. Bu dee laayeen tamit noonu. Boo ko defee rek suñu borom dana la dooleel ba looy dugg lu nekk suñu borom dala cay may ndam. Keroog bi nga xam ne tey jii tamit daanaka mën na 5 weer suñ ginnaaw ñu génn wax ni Sadio Mané, ndax booba Coupe d'Afrique bi jeex na. Sadio Mané boobu mi ngi Liverpool di bëgg a dem Bayern. Te ñun ñoo jël Coupe d'Afrique bi, ñooy tey jii nii champion d'Afrique. Léegi nag loolu bu dee tey jii nii fa Sadio Mané taxawoon, ñu bari dañu jàpp ni Sadio Mané moo mën a jël coupe de Ballon d'Or bi. Moo tax ba may defee sorte ni leen Sadio Mané ak Benzema xëccoo bii ñuy xëccoo Ballon d'Or bi, gisuma Sadio Mané jëlagun ko. Li ma gis mooy Benzema laa gis mu jël Ballon d'Or bi muy xëccoo ak Sadio Mané. Keroog bi ma defee émission bi dugal ko sama page TikTok, gis naa sax nit bind ci commentaire yi saaga ma, da ngay nangamtaan di fen, ndax foofu la aajoom, foofu la xelam tollan, ndax gëmutan ni Sadio Mané mën naa ñàkk Ballon d'Or bi, ndax booba Sadio Mané champion d'Afrique ba pare tamit ñu war laa transféré, ngay war a jóge Liverpool dem Bayern di xëccoo Ballon d'Or. Kon tey jii ba ma koy wax ñu bari doon jàpp ne Sadio Mané mën naa jël Ballon d'Or, wante ba ma ko seetee laa ni Sadio Mané gisuma mu jël Ballon d'Or bi muy xëccoog Benzema. Te Yàlla dafa def sax bu ba ma koy wax tamit wax naa leen ni la doog mbañeel du dara. Damay man xalaa kulli xaalin damay wax ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg muy dëgg. Man bu ma gisal ni nangam mii sax sama nit la te daa war a def nangam, bu ma ko seetee tamit noonu laa ni ko nangam ak nangam, ci loolu laay dox. Keroog ba ma ko waxee ñu bari nag doon naan xel ñaar di sikki sàkk, wante Yàlla mi mat a leeral leeral na lépp. Beneen bi topp muy loolu ak sant la, ndax yaakaar naa loolu du gan ci askan bi, du gan ci yéen ñii, ndax Yàlla dafa def ni loo wax lu nekk da nga ko waxaat ci àddina. Wante ñoo ngi sant bu baax di ñaan tamit Yàlla gën ñoo kàttanal bu baax a baax, ndax loolu ak sant la. Ndax ñaan mu egg rek suñ borom la, wax mu egg tamit suñ borom la, wante naagu woon ci li ci ëpp solo ba ëpp solo mooy gëstu xam-xam dafa neex. Nga toogaale dara ba xam ne man dama toogaale dara dafa neex. Xam-xam wax naa la ko, du moom moo lay yilif, yow yaa koy yilif. Moo tax daanaka du ma ci neexal kenn. Ku may liggéeyal ku nekk, sart yi ma lay teg boo ko tegoo ñu liggéey, boo ko mënta tegoo dama naa la bàyyil dem xooli ku la neex, ndax xam-xam bi maa ko jàngi woon, sonn nañ ci. Kon daanaka man maa koy utiliser waan, moom dama utiliser woo. Wante loolu daal abu dañ ciy def ak sant, di leen wax ne loolu du gan, di waxaat ne lépp Yàlla la rek, lépp Yàlla la, duñ ci naago ci benn côté, lépp suñu borom la. Te am na yeneen yoo xam ne waxaat nan ko, moo ngi ci kanam di ñëwaat, te nii lay amaate bu soobee Yàlla, vaar bu leer nañ ci kàttanu Yàlla yoo xam ne mu ngi seen kanam.
Incha Allah, sëñ Cissé, kaddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté football bi. Sénégalais billaahi dañoo xam, mais xam nañ sax pourtant de, mais am na dañ naan gëj a gisee day am, mais maanaam ñàkk xamel du fi.
Beneen bi topp muy Bu dee cadre joueur Sénégal yi, damay wax ci ñetti joueur. Bi ci jiitu mooy Mendy, gardien Sénégal bi. Donte joolaa la xawma njaago, na ay mbokkam gën a defaraat toogaayam. Ndax bu ko defu tamit daanaka damay gis ay gàllankoor yoo xam ne moo ngi ci kanamam, te gàllankoor yi sax moo ngi commencé feeñ. Yooyu nag suñ borom bu la ay nit ku baax wala tey nit xamalee rek, war ngaa gën a jóg ci sa bopp. Ñoo donte ñoo ngi ñaanlu seen bopp, wante na ko ay mbokkam gën defaraat ay ñaan. Sinon damay ragal ay mbiram di suuxe ndànk-ndànk, te loolu baaxul ci jour, rawatina xale boo xam tey jii nii sa àddina des na ci kanam a kanam. Beneen bi ci topp mooy ku mel ni Bamba Dieng. Ay mbokkam nan gën a góorgóorlu ci xale boobu. Sinon buñ ci góorgóorlu day mel ni taal boo taalan xëppaat ci ndox. Te Bamba Dieng foofu la jëm si. Tur wu seetlu ñoo ngi ko ci ziar bu baax, na ay mbokkam gën a góorgóorlu bu baax. Bari na équipe nationale xale yu bari yoo xam ne seeni biddiw taxawoon nañ fu baax, waaye seeni biddiw mi ngi commencé xajam di yàqu. Loolu nag faawu seeni mbokk góorgóorlu ci, jubluwu ci, defal leen ay ñaan ñu mën a nekkaat ci jàmm, seen club yi di leen footballoo, seen club yi joxaat leen confiance totale ñuy jouer. Ndax kuy liggéey te duñ la liggéeyloo amul njariñ. Même bu na dee fay salaire tamit te duñ la liggéey amul njariñ. Rawatina coupe du monde bi nga xam tey jii nii ku mel ni Mendy war a soxla compétir boo xam tey jii nii day baax ci ñun, ñun ñi nga xam tey ñooy dem coupe du monde, te fi ni nii góolul fan yii yëpp, loolu baaxul ci moom. Beneen bi tam muy Sadio Mané mi nga xam tey jii nii jàmbaar la, car macha Allah, nan ko na gën a góorgóorlu ci boppam, fexee am ay jeux marqué yu baax, ku dugal mu dugal, ku dugalut mu dugal. Waaw, loolu dafa am solo bu baax a baax a baax. Nan fexe ba ñoom ñett ñii ma lay wax répp ñu defaraat seen toogaay. Bu ñu defaraatee seen toogaay, seeni mbir dana baax. Sadio Mané bu góorgóorloo waatee ci boppam, ay mbiram dana gën a neex, dana gën a baax ci kanam. Wante ci kaw nag mu góorgóorlu. Ndax Sadio Mané boo xoolee biddiwam des fois day mel ni lu nëbbu, des fois mel ni lu feeñ. Mooy waral ba max yi da ngay gis bi mu ñëwee Bayern na ba léegi daanaka biddiwam ni mu war a taxawee taxawu ko. Biddiw bi day dem ak a ñëw rek. Bi mu ñëwee Bayern na ba léegi yëgagut boppam sax, moom boo ko laajee gisagut boppam normalement ci équipe bi. Ay mbiram doxagut. Faaw mu nag mu defar boppam mën a ñëwaat bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo lool lool lool. Li ma wax gars yi rek naa la fàtte xaju fi ma gëj a gisee mën na am. Dégg ngeen bañ dalee nekk sëñ Cissé ba léegi, lépp loo xamante ne mos nañ ci waxtaan rek indiwaat nañ li nga xamante mooy VAR bi. Mais sëñ Cissé, beneen bi nga xamante ne fi mu ne nii ponk boobu il faut ma laal la ko. Am nga loo ñu si junj nag, junj ko Sénégalais yi ñu ngi toog di déglu, ndax yëf ya fa mu nekk ba léegi mu ngi fa wala diggante am na changement ci combat Balla Gaye Boy Niang bi?
Waaw, abu combat ba daanaka sax bëggatuñ ci di wax, ndax baaxaw ma di wax di répété waat.
Dëgg la.
Wante gis naa Balla Gaye def sarax lu mel ni saaru fas. Gis naa mu def yooyu. Ma déggaat tamit ñu ni Boy Niang génne na fas, moom it dañ ko digal. Wante donte baax na, wante sarax moom même bu leen bokk, bu dee da ngeen def concurrence wala tey ngeen a xëccoo benn mbir, benn sëriñ wala sëriñ bee digal la, sëriñ bi digal, te boo xool tegtal benn la, wante njëkk a génne gi dafa am solo. Mooy njëkk a génne gi Balla Gaye njëkk a génne sarax bi dafa am solo. Loolu dafa am solo. Loolu bu doon tey 200%, Balla Gaye am na 150%. Boy Niang nag bu ñëwee toppandoo ko day am 50%. Ndax sarax moom bu dee da ngay xëccoo dara, ñu digal leen benn couleur, ni la couleur bi boo ko defee mooy gañe maxi wala mooy gañe laam ji, nga def ko da nga koy gañe. Waaw, Balla Gaye moom sarax boobu mu def baax na, wante laam ji moom la ma ci waxan ba léegi, Yàlla def na nag maa ngi ciy déggante ak ay nit ci ñaari côté yëpp. Wante nag am nañ yaakaar daal bu baax a baax daal, ndax Sëñ Cissé moom da dul dugg ci mbir ay neen, te da dul dugg ci mbir ay caaxaan. Man xaalis bu weex tàll nga may fay, déplacé wu ma mën a jël sama course gii, toog ci sama sijaada bi, def samay débat dépp, wax la lu leer nañ, nga garder say audio toog di xool. Bu soobee Yàlla dara du ko dindi lu dul faatu.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ Cissé, loolu am na solo lool, am na solo lool, waxtaan googu am na solo. Xam naa nag fi ma laal la tuuti ñaan nag, parce que des fois sénégalais yi dañuy toog di déglu. Xam naa ne néewoon naa ne sëñ Cissé nee na dootul bàyyi na nopp gi, mais fi mu ne nii réew mi xam naa ne solo na la si, te il faut ma laaj tamit ci côté nopp gi, ndax la woon fa woon ba léegi, sëñ Cissé?
Nopp gi de suñ borom moo ma ci suturaal loo xam sax daanaka abu ñaan dama koy wax sénégalais yëpp ñu déglu ko. Giñ naa ko Sëñ Tuubaa Mbàkke, aaja ju ma bëgg a faj, giñ naa ko Sëñ Tuubaa, rus naa du faju, rus naa cee ñaan du faju wallahi. Ndax lu tax ma wax loolu, déggin lay laaj, mooy lu ma seet lu nekk danaa xam ne lii mën naa kaa faj wala mënuma kaa faj. Wante lu ma xool ba ne mën naa kaa faj, bu ci kàttanu Yàlla loolu day saafaraw. Ndax man abu chaque jour li neex Yàlla ci lay nekk. Waxtu juróomi, saxoo ci lu baax, taqoo ci lu baax, xërtal ci lu baax, xeeñ ci lu baax. Loolu nag doo ko def mukk suñ borom di la xañ nga koy ñaan mu lay xañ, amut.
Saa boo ñaanee suñu borom muy la rek, am na loo desee ci côté am, wala am nga loo manqué ci côté am loo xam ne war nga kaa defal, wala daa gënul ci yow. Wante képp koo xam ne xool naa say mbir, wallahi alxasim, ruus naa ñaan la du faju, barki Seexul Xadim. Kooku man dama koy wax sénégalais yi pour ñu xam ko bis ni ki tey. Lépp nag ci Yàlla laa ko teg, ndax man damay wax chaque jour ma ni ab jullit la, bokk ci giirug Seydina Mohamed, nekk murit, taaliba Seexul Xadim, xeebu lool, nekk jaam boo xam ne tamit ku nekk ma mën a déplacer, ku nekk ma mën a tamit wax dëgg Yàlla xam sama dayo. Dama am ñoo xam ne dañ may woo guddi gi ay 4 heures du matin di ma jot. Ñu ma yow lii mënta nekk, man leen lu tax mënta nekk? Ñu ne sëriñ boo xam ne Sénégal la nekk, nga koy woo ay 3 heures, 4 heures du matin mu lay wuy di la seetal. Te barke Seexul Xaddim, 4 heures du matin ay nit dañ may woo ma leen di seetal, ba 3 heures du matin dañ may woo ma leen di seetal. Loolu nag abu gis nga mbir boo ko toppee mu nekk sa liggéey, nga war cee jëriñ di ci jëriñe, da nga koy jox temps, jox ko akam. Loolu nag boo ko dee def rek, suñu borom da lay suturaal. Wante encaissé xaalis bu jàmbur, guddi jot, timis jot, nga dem nelew wala nangam, nga bañ ko wuy wala yooyu baaxul.
Sëñ si dafa am lu Mour Mour déclaré permis yi. Dégg naa ne fi mu ne nii yaa ngi ciy def lu kenn jar. Naa la ba Babacar, sëñ Cissé gi di permis yi, dégg naa moom permis sëñ Cissé nañ gars yi nañ nga il faut ñu leer ci permis yi. Waxtu fi mu waxtu waxu mbirum kayit sax, mais dañuy permis fi mu ne France wala États-Unis wala Amérique, Asie, fu ne si àdduna, jamono ji ñu ne permis dafa xaw a metti, te am nga ñoo si jëflante ñoo xamante ñëpp actuellement jot nañ li nga xamante mooy seen i permis, sëñ Cissé.
Waaw, passé permis mu jàll moom bitim réew daa jafe. Code de la route ak yooyu bari naa ci ñoo xam ne dan may wax ne ma saa bu ñu demee dañ leen di kiyaat. Wante permis moom daanaka buñ ci déggoo lu dul permis sax, bu ma ci déggoo ak yow ba seetal la ne lii mën naa saafaroo rek, buñ ci liggéeyee mu saafaroo bu soobee Yàlla. Xam nga li ëpp solo ci ak ñaan muy ñaan ak seet abu. Boo seetee, seet dafa doon loo xam ne day dimbali doomu aadama. Mi ngi mel ni seet ni ma la koy misaal, nga mën a ñaw, mën a ñaw ba pare mënoo dagg. Mooy nga mën a seet te doo mën a ñaan. Wante boo mënee dagg mën a ñaw, mooy mën a seet mën a ñaan. Wante permis lépp laa yemale abu. Ku ci jëflante man, bu dee say mbir Yàlla saafara nag pour man maa ko war a saafara, Yàlla jaar na ko ci man, buñ ci déggu day saafara bu soobee Yàlla. Nee naa la rus naa man engagé doomu aadama te aajam fajuwul, rus naa ko, rus naa ko, donte lépp Yàlla la, wante jikko-jikko ma jël ko ci ndeen, ndax dama koy xool ba xam ni suñ borom boole na maa kii ma jël ko. Wallahi alxasim, nit waa fay na ma xaalis wax tal di ma ñaanloo ci dara, ma ne ko lii du sama lekk, demal feneen mu ñaanal la, demal ci ku la neex mu ñaanal la. Beneen bi topp damay wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a ngi faral di sangoo sangaayu ubbikaay, muy sangaayu wërsëg, buñ leen joxatee sangaayu wërsëg dama leen koy may, dee leen jël seen digg tànk bi ngeen di doxe di ko bomb ci sangaat bi, di ko ci raxas. Loolu abu mooy wërsëgu tànk. Boo ko déggee loolu mooy wërsëgu tànk. Des fois sangat di nga ko sangoo, sangatu wërsëg di nga ko sangoo, say mbir laaj génn. Boo génnee rek da ngaa war a am, da ngaa war a dajeeg li la suñ borom di jox. Wante boo toogee du ñëw. Léegi nag bu dee da ngay sang, da ngay faral di sangoo sangatu ubbikaay, sangatu wërsëg, di raxas sa digg tànk bii ngay doxee, ñaareel loolu mooy wërsëgu tànk. Saa boo génnee da ngay dajeeg sa wërsëg ci biti. Loolu moom maa leen ko may, muy ku koy amati rek, ku ko sëriñ joxati, bu la ko waxee bu la ko waxut yëpp day raxas sa digg tànk bi. Loolu mooy sangatu wërsëg boobu noonu nga xam ne boo génnee lu nekk rek da ngay dajeeg sa wërsëg, mooy wërsëgu tànk. Ndax am na ñoo xam ne seeni mbir ci wërsëgu tànk saa buñ génnee dañuy am, am ñoo xam nag buñ toogee dañuy am, am ñoo xam nag seeni mbir ci dox lay génn lay laaj. Loolu moom man maa leen ko may, di leen xamal ni leen Serigne Cissé daal moo ngi nii, ab jaam la, ab taaliba bu xeebu, nekk nit koo xam tamit ku suñ borom tamit xamal ni ko jaam ñee fi nekk, mu gëm jaam ñi tamit, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di santaat bu baax, di ñaan Sëriñ Muntaxa Basiir Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal la tarix yëpp, Tiijaan, Xaadir, la Ñaseen ñëpp, Yàlla yàggal leen fi lool te mu wér. Noonu la def di ñaanal bitim réew, mënuma leen a fàtte, ndax man abu diaspora bi ñoom bu dee man ak man rek, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax su ne liggéey rafet na ci ñoom.
Bañ dalee li bañ li jël émission ak lii ëpp na xaalis mut 10 at de Babacar. Nit mosu ñoo wane sëñ Cissé lekk na suñu xaalis de, nit mosu ñoo wane sëñ Cissé lii, te sëñ Cissé amul benn scène bu muy defee émission furul fii, te ku ñu woo jot ñu waaw.
Seen yu bëgg a def ak man émission sax, wante du ma ko def bu dul fii, ndax man ak yéen démb lan te damaa dox ci ñàkk fayda wala caaxaan. Abu man maa nekk sëriñ boo xam ne du ma woo nit Pour mu defal ma promotion.
Dëgg la, ci lu wér.
Nii nga gis yeneen sëriñ yi woo ay nit mu leen di défendre, man du ma ko def.
Bari na ci de.
Tal naa leneen lu dul loolu, ndax damaa toll moment boo xam sama vie bopp laay dund. Mooy li ma jëmale kanam, muy sama liggéey, lu ko jëmale kanam ci laay dox. Awma beneen jot bu dul loolu. Doo ma gis may fréquenté yi ñàkk fayda yi, doo ma gis yi ñàkk fayda yi. Nii sëriñ si def, nga xam ne tey ji lu ñu yendoo film ko dugal ko seen TikTok yi sax, awma jot gi. Awma jot gi. Damay gis benn sëriñ parfois, sëriñ si ngeen di gis ñu ne ay ñaankat la, nekk ci TikTok bi 24 heures sur 24 di def ay direct.
Dëgg la.
Kon kooku yow miy seetaan, est-ce que xam nga ni sëriñ boobu boo ko joxee sa xaalis da lay lekkat?
Mais est-ce que Ñaanul de.
Ñaanalu la. Ndax koo xam ne heure ñaan dafa jot, mu toog ci TikTok bi def direct ba yenn heure yi, kon koo kañ lay ñaan?
Moom a jaaxal.
Kan lay ñaan? Nit ñi nan waxtaan ak seen xel nag, bàyyi naxaate yi.
Yéeme na de.
Clients yi nan xam bu baax a baax a baax ni sëriñ si naxe ak ñi dul naxe.
Dëgg la.
Nan ko xoolaat bu baax a baax. Ñoo ngi wàcce suñu kàddu bu baax, di tuub ci kàddu yi. Lu jublu nekk suñu borom la, lu dëng lu nekk ñu jaam ba xeeb bi la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.